Man maa jur Cheikh te mosuma laa xamal dara. Lu la musa metti, sa nijaay nga koy waxal, an sa nijaay. Te Fifi naa conseil la sax bu ma lay jox, ndax nag daanaa la ko wax waaye mosoo maa gëm. Gis nga góor rangoñ ak féet gu dang téyewu ko, déedéet. Góor loolu téyewul góor. Góor ñeent la am: biiram, lalam, lekkam, naqam. Boo ci manqué le rek mën a goo góor.
May xoole.
Yow xam nga ne dama laa bëgg. Te bëgg gi nga xam ne moom laa la bëgg, mun naa ne am na dayo boo xamante ni xaw ma naka la toll ci man. Je te le jure.
Nan la toll?
Non, mënuma ko imaginer sax nii quoi. Tellement que bu lu may def lu nekk yow laay gis. Instant bi lenn rek laa bëgg. Mooy nga wax ma la moo tax ma bëgg la, bëgg la bëgg bu metti bi nii.
Est-ce que doo ko laaj kii tamit? Danga maa bëgg a tuumaal noonu. Est-ce que kii defe moo def rek? Su ma xamoon fu mu nekk ma génne woon la ko de.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Yow yaa ngi noonu da nga jóge, loolu sa problème.
Ah mais faa mu jonge, ku nekk ak yow noonu rek la mën a mel.
Parfois doo ma ci tey fleur nga yaakaar.
Non, yow tamit li am rek laay wax.
C'est sûr.
Non, loolu moo am.
Kon mën naa jàpp ne bët yi fi mu ne nii dootul xoolati fenn.
Te moo duma def dara te gisuma la.
Ah, loolu sedd na xol de. Bah, ok, tout ça est beau. En fait, ba fan yëpp maa ngi doon bëgg a waxtaan ak yow ci benn affaire. Depuis avant que ñuy marié, dafa amoon benn proposition bi ma sama yaay proposé woon. Disoon na ma trop nag pour ma wax la ko. Booba léegi maa ngi ci doon hésité, xaw ma nan laay def ba wax la ko. Mais tey il faut que ma wax la ko parce que dafa commencé dégénérer daal. Mooy que sama yaay daf ne woon ñu ñaar bu ñu sëyee nañu ñëw nekk këram.
Bon, man li ma jaaxal mooy man ak yow la wax quoi, pour ñu ñëw nekk këram.
Waaw.
Waaw, mais chérie, man bu fàtte ne ci sama kër gi ma nekk man maa fi taaw. Te imaginel tey ma génn ci kër gi ànd ak yow dem dëkkal sa yaay, bu boobaa naka lañ koy dundee ñoom?
Pa, fii yow yaa fi taaw, mais man fa ma jóge man maa fay taaw, di taaw bu góor, di taaw bu jigéen, di kenn ci yaayam, di bëtu yaayam, boole ci ma nekk ay karaw yu ba kanam. Bul fàtte ni sama yaay amul kenn ku nekk ak moom, te fii yaay muy fi, caat muy fi, tons noonu ak sa loolu noonu. Donc pour que nga bañ a nekk fii sax di jéem a tourner autour du pot, li nga ma war a wax waaw kese la war a doon. Ndax yow xam nga ne sama yaay actuellement nii li muy si biir dafa metti, ndax nga yar sa doom ba mu toll ni mu toll, mu nekk sa lépp ak sa yaakaar, mu xëy dem sëyi, te yow nga nekk fa yow dong, amoo kenn ku la wéttali, loolu aussi dafa metti, te yow war nga mën a comprendre loolu.
D'accord, dégg naa la. Léegi daal comme bi nga sëy ba léegi demuñu seeti sa yaay, Dama bëgg nga bàyyi bañ ànd ba dem, bu ñu ñibbisee ñu waxtaan ci man ak yow.
Comment ça?
Non, nañ def loolu.
Pourquoi mën na ma jox réponse tey?
Non, bu ñu demee ba ñëw neen waxtaan ci loolu man ak yow. Yow loo bëgg loolu laay def.
Ça me paraît bizarre que nga bëgg bañ dem foofu ba ñëw pour yow nga mën a décider.
C'est que danga wax ji daf ma bett, te lu la bett lu nekk daf lay mën comprendre nga, parce que du lu ndaw, il faut ñu bàyyi ci xel bu baax.
Kon baax na. De toute façon man maa ngi lay déglu.
Bu ci am benn xel ñaar, bu ci xalaat dara. Yow loo bëgg loolu laay def.
C'est sûr.
Oui, c'est sûr.
D'accord.
Mais duma la nax. Est-ce que nekkul yow yaa ma bëgg a yóbbu di ma booleeg sa yaay?
Yii boole.
Waaw.
Yow sama yaay ni ma nekkee ay karaw yu bakkanam noonu nga nekkee ay karaw yu bakkanam, man li ma bëgg la bëgg.
Kon baax na.
Waaye Fina, yow looy dëj jaaram? Yow léegi sa liggéey bi kan moo la koy liggéeyal? Ah ok, yow dañ laa may wujju sa xel mi dem, di nga gën a dof ndax kii ñëw na toog na te du fi jóge. Bu dee yow ku fi ñëw nga utal ko pexe mu dem, kii moom mënulu ko dara. Guy nga moom géej la tànk jeexalu ko, ñëw na ba pare. Si yeboo nag nga jóg, bu ñu xëyee nga maquillage nii rek ku jëm Sorano, damaa bëgg nga jóg dina sa takkaay yii te dem liggéey sa liggéey bi. Ko lu koy defal yow fuuy nga de, loolu moom ci kër gi day dakk.
Eh, pecc laa la wax. Xoolal, je t'emmerde. Tu commences à me les mettre nag. Da ngay jaay réew. Xoolal, da ngay jàng réewande. Maa la gën a réew 100 000 yoon te wanewu ma ko.
Soo defee lu dul yoon dama la koy wax ba mu neex.
Je t'emmerde laa la wax. Xoolal sama vrai visage nag laa lay won nag. Yow xamoo ma nag, da ngay jàng réew. Dama lay nokk ba nga Eh, su may wax da ngay nokk laa la wax.
Déggoo li ma la wax xanaa? Bay bay bay.
Su may wax da ngay noppi. Su may wax da ngay noppi. Du ma sa morom.
Yaay booy.
Caat caat nga ngay réglé. Caat du ma sa morom. Caat du ma sa morom.
Sama yaay daa
Muñal naa la ba sonn. Du ma sa morom.
Yaay booy. Yaay. Sama yaay ñekk sama yaay ñekk sama yaay daa mën a wër.
Caat du ma sa morom.
Sama yaay day wër rek.
Samba yaane nga njaay tigi joor
Eh, jugal.
Lii bu doon lambi jigéen sax jeex na. Ndeysaan. Cat daanu naay, cat daanu naay, ngañ dem baak yaay Waly Njaay, cat daanu naay. Ndeysaan. Ay waay, laaj nga foto. Door nga ba toog ci kawam. Caméra yi jël nañ ko, am nga ndam. Am nga ndam.
Yow xaaral ma génn situation yi.
Eh, nga jug laa la wax. Que ça soit la première et la dernière fois que tu me mets histoire. Yaa ngi may dégg bu baax. Xamoo sa bopp.
Wuyul.
Ki nga jàpp sama tànk mu daaneel.
Kan? Kan moo jox tànk man? Bul sax de histoire jàmbur
Nga jug nga génn saal bi.
Ah, fii day génn.
Nay génn si biti laa la wax. Je ne peux plus la supporter. Jugal. Waaye yow toxal nga laa
Tooñ du gàllaaj, yàlla lu faral sax kii tooñ.
Yow sama yaay ñëwee. Yow billaahi bu sama yaay ñëwee yow. Yow nijaay yow. Yaa jàpp sama tànk mu daaneel ma, gis naa la.
Man.
Yow ba sama yaay ñëw. Situation yi su ma ci génnee yow.
Eh, wax ji doy na de. Wax ji doy na, xool dafa doy na. Wax ji dafa doy na. Jugal, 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 jugal. Ma ne mën nga jug wala mënoo jug? Da nga bëgg ma dolli. Xam nga war a gën woon sama jikko. Da nga bëgg ma dolli, jugal. Eh, jugal ndànk ca ba muy moom nga génn ca xaj.
Yaa génn, mais ni ma ko mënee laa génnee nag.
Namoon naa la.
Kontaan naa.
Man de li ma jaaxal mooy sa téléphone yu bari yi, damaa lii damaa la. Yaa ani sa jeex ak say om. Gisuma fi dara loo jeex lu dul gën a rajeunir. Ma wax nga def sa toog choix toog sa biir kër.
Ah waaye tey kontaan.
Chéri, kii neen dafay jeex dafa fee, gis nga ko ni mel.
Vraiment, macha Allah.
Bàyyil tooñ. Ma ne fi mu ne xam nga seen couple bi lu mu may jox.
Lan la lay jox?
Linguère Yacine nag Damel Madior.
Ko lu yàgg loolu. Yaay, loolu moom daa yàgg, bëgguñu boobu couple yu bees yi ne fi nga ñuy tuddeel ay Damel Madior ak Linguère xaw ma lan.
Luy loolu yaay?
Yow sa yaay moo la gën a dégg quoi.
Kan bii moom doy na, bii moom lañu wutal beneen couple yu bees yi nekk fi bu ñuy tuddee ay Linguère Yacine xaw ma lan Maajoor. D'ailleurs sax luy loolu?
Linguère Yacine ak Damel Madior. Damel Madior dafa nekkoon benn buur bu amoon ñeenti jabar. Waaye nag jabar yëpp da cee gënoon a bëgg Linguère Yacine.
Kon de boobu man ak moom la.
Gis nga.
Man ak moom la, xam naa histoire boobu ñu ñaar ñoo ko moom.
Waaw, loolu la demee.
Sinon yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Namm nañ la.
Ay waru woon seetaan sa yaay nag wéetaay bi nag.
Ah, yaa may jaxaseeg sama yaay.
Ah mais dafa wéet.
Non, bàyyi di ma jaxaseeg sama yaay nag.
Bàyyi nga ma ma jooytu ko ba noppi de. Maa ngi nii ne cundung wax naa ba sonn. Wéet a wéet bay bëgg a dee laa def.
Non, loolu moom dinaa ci taxaw vraiment nga am ku lay wéttali parce que wéetaay yi moom wax dëgg Yàlla wóorul quoi.
Man daal wéetal leen laa ci bëgg, yéen ñaar ñii yéen a ma ci doy. Bu ko defee ngeen ñëw nekk fii sama wet, man nga xam ne aw ma doom bu góor, nga ñëw nekk sama doom bu góor nag ah.
Yaay, dégg naa li nga wax. D'ailleurs looloo waral sax suñu ñëw fii tey parce que waxtaan naa ci ak papa te looloo tax tey ñu seet si la ah pa.
Waaw, noonu lay demee sax.
Waaw, mu ngi noonu, comme que yaa ngi doon nag sa wéetaay daal, ñun xam naa dañuy ñëw dem bàyyi la.
Dem xanaa nag da ngeen di fanaan nag.
Fanaan?
Ah.
Fanaan duñ de.
Da ngeen fanaan.
Ñu bëgg lu yomb nag, fanaan duñ de, il faut ñu dem.